Muslim Adja Zeynab, Mamadou Ka Muslim, Mohamed Ndaw, Mohamed Ndaw, nuyu naa la yow aussi. Moustapha F Gis, maa ngi lay nuyu. Ah, man maa ngi woon ci affaire yi. DKR Print LM1, yow laa doon bind nii sax. Ah, maa ngi gis sa appel bi léegi nii, mais macha Allah, maa ngi ci live bi. Ibrahim Thomas Mortala Dia Muslim Human Setter, maa ngi lay nuyu. C'est vrai donc, mais sant Yàlla. Jalan, maa ngi lay nuyu, macha Allah, merci beaucoup Adja Zeynab. El Hadj Abdoulaye Dia, nuyu naa la aussi, yaayu baayam, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu yow tamit. Mohamed Ndaw, nuyu naa la. Guèye Colobane, maa ngi lay nuyu yëpp ci sa. Merci beaucoup Kàngam Omar, Omar, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yousa Diagne, ah, Xaadim Baara Dieng, nuyu naa lu bare bari, macha Allah. Mohamed Bachir Fati, yow it maa ngi lay nuyu. Xadim Mbeng, grande sœur, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Sidi Niass, nuyu naa la yow aussi. Sëñ Bay Jenn, maa ngi lay nuyu lu bare bari, jërëjëf. Momar Gueye, Mokhtar Sy, Njaga Mbay, Abdoulaye Ndaw, maa ngi lay nuyu yow tamit. Njaga Mbay, maa ngi lay nuyu, yaa ngi ci Facebook bi aussi. Laf le Sage Diagne, Mariam Tambédou, Kumbis Roi, nuyu naa la yow it. Sidji Création, nuyu naa la. Malick, nuyu naa la. Mans, macha Allah. Khalilu, maa ngi lay nuyu. Mans, maa ngi lay nuyu yow aussi. Malick, yow it maa ngi lay nuyu lu bare bare. Xas Malick, maa ngi lay nuyu lu bare bare yow it. Baye Cheikh, nuyu naa la. Khalilu, d'accord, dinaa ko xool après incha Allah. Neza, maa ngi lay nuyu. Famara Ba, Mas CH, Lamine Yamal de Goat, maa ngi lay nuyu. Incha Allah dinaa ko xool, Khalilu, incha Allah. Moustapha gis, nuyu naa la. Baylaat Gueye, maa ngi lay nuyu lu bare bari, macha Allah. Maam Dior Ndiaye, nuyu naa la yow aussi. Mon ami Alassane, Alassane, yow mii de am na loo ma fi joxoon daaw, ah, ñaw naa ko fan yii, macha Allah, jërëjëf, kontaan ci yow, alhamdulillah. Neza, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari. Mon ami, nuyu naa la. Sophie Diop, Matar 444, nuyu naa la. Mr Sow, yow it maa ngi lay nuyu. Pape Amar, Boubacar Bari, maa ngi lay nuyu yow it lu bare bari, macha Allah. Moussa Faye, maa ngi nuyu. Fat Sissoko, madame Faye, di nuyu Sukayna ak waa kër gi yëpp, macha Allah. Samba Diaw, Rasta Boy, yéen ñëpp nuyu naa leen. Ah, Roqi Coy, maa ngi lay nuyu yow it, macha Allah. Bukaar, ah, loolu wax nañ ci ba noppi. Ah, aji ma wax nañ ci yàggul dara, ñu ngi ci doon waxaat. Ayu Nabi, Momo le comme, macha Allah, yaa ngi ci jàmm Momo, alhamdulilah. Black S, Sophie Diop, maa ngi lay nuyu yow aussi. Mbaadu gém bi moo yëngatu. Muslim, nuyu naa la. Mohamed Gueye naan te maa ngi lay nuyu. Seen kaana shop, loolu da xanaa genre ñoom muslim yi, ñoom kaana yi war nañ ko seet si de. Muslim bële ca Suède, moom kaana la, xam naa war na seet si loolu. Muslim shop, seen kaana shop, war na ko seet si incha Allah. Kàngam Rama Khalifa Ba, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm. Dola Belli, nuyu naa la. Cheikh Khadim Thian, maa ngi lay nuyu yow aussi lu bare bari. Ah, incha Allah, envoyé ma ko, envoyé ma ko, soo ma ko envoyé incha Allah dinaa ko ñëw, am benn problème. Fii laa koy indi sax ci si maam, ci kii bi laa koy sol ci live bi. Ren meer, nuyu naa la, maa ngi lay nuyu lu bare bari, macha Allah. Di nuyu waa Kaolack, di nuyu njaboot gi yëpp, macha Allah. Dagobert, nuyu naa la. Mariam Tambédou, macha Allah, macha Allah, sant Yàlla, jërëjëf. Mbaa du koor ab, ah, koor day wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee, maanaam soo xoolee cure la, ah, cure la, cure maam, koor moom cure la. Te it en plus weer la boo xam ne weeru méditation la. Waaw, loolu nag mooy tax daa nekk sama méditation yi moom du ma nangu lu koy yàq moom. Man koy wax dëgg Yàlla, Maanaam teewlu ki may teewlu boobu du ma nangu lu koy yàq. Man kay nee naa leen sama dalub xol ak sama dalub xel, wax dëgg Yàlla, loolu moom tabewuma ci moom. Loolu moom dama cee nay. Sama dalub xel ak sama dalub xol, loolu moom tabewuma ci. Loolu dama cee nay lool ba yëg ne dama cee nay. Oulay Si, nuyu naa la, le footeux sénégalais. Ah, jamais je vais pas répondre à ces gens-là, hein. Pourquoi répondre? Ñoom maam ñoom nañ indi les preuves. Pourquoi ma leen di répondre? Loolu jamais, j'ai pas ce temps. Maanaam man damay def loolu quoi. Nit am na ay réponses yu ma leen defaloon ay jamono, dañuy ñëw di wax ne ama ils font de la comédie. Est-ce que man j'ai ce temps de répondre à des comédiens quand même? J'ai pas ce temps. Non, lunettes yi ñu ngi ci kaw. Non, xam nga lunettes yooyu nag presque su may génn laa koy sol. Am na ay lunettes yoo xam ne su may guddi gi, su may lire wala may xool écran yi, moom laay sol pour moytu comme li ñuy wax lumière bleue yi. Noonu la. Mais lunettes yi may sol, yi ma soloon ci émission bi moom, loolu su may génn rek laa koy sol. Ça veut dire que su ma ko solee fii damay ragal muy am ay reflet, moo tax souvent du ma ko bëgg quoi. Xam nga ak ring light bi nii, du ma bëgg muy déranger ñii seetaan. Waaw, live yi nag jaamu Yàlla laa ko jàppee, maanaam service laa ko jàppee quoi, maanaam service bi ñuy jëmale ci Yàlla. Li ngeen gis ñu bind ci kaw au service d'Allah, live yi loolu laa ko jàppee quoi. Te bëgguma aussi muy nekk mu nekk loo xam ne day tax ba nit ñi xëy na seen gis du normal ci live bi. Chérif Ndiaye, nuyu naa la. Ibrahima Sow, maa ngi lay nuyu yow aussi. Youssouf Ulay Si, Mamadou Ndiaye, Cissé Thion, Mamadou Malo Gadio, maa ngi lay nuyu lu bare bari. Alioune Tall, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Mauritanie yëpp. Cheikh Niang, nuyu naa la yow it lu bare bari, macha Allah, di kontaan ci yow. Jërëjëf, alhamdulillah. Lu ci Yàlla ji wax, macha Allah, jërëjëf. Cheikh Khadim Thian Kàngam, macha Allah. Muslim Lum Pedri, Amadou Ba Fatick. Amadou Ba, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Fatick yépp, macha Allah. Ah, El Hadj Sall, maa ngi lay nuyu, di nuyu njaboot gi ak waa kër gi yépp, macha Allah, sant Yàlla. Cheikh Khadim Ndeya Jordan, nuyu naa la. Serigne Mbacke, maa ngi lay nuyu yow aussi. Zanoun, Zanoun, ci loo ne? Ndeya Jordan, maa ngi ci jàmm. Kullu shay'in haalikun ila wajhullah. Ah, est-ce que noonu la? Illa, illa du ilaa de, illa. Malija Badji, Lalla Jàmme, nuyu naa la yow aussi. Lu ci Yàlla ji wax lima, macha Allah. Kullu shay'in loolu la, suumu wa tasixu. Yàlla wax sax wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun. Te su ngeen wooree moo gën ci yéen su fekkoon na xam ngeen. Sirji Création. Ouais, c'est ça. Non, koor dafa baax ci nit. Motive, nuyu naa la. Kàngam. Ah, wax nga dëgg, yow yaay wax affaire méditation. Non, xam nga, par exemple, soo leen demee ci surat 2 verset 187, xam nga di ngeen dégg ñuy wax koor, li ñuy wax i'tikaaf. I'tikaaf, i'tikaaf en réalité mooy signifier méditation. Soo demee ci surat 2 verset 187, da ngeen gis Yàlla di wax foofu: wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fil masajidi. Bu leen jonjoog ñoom te fekk ngeeni teewlu. Méditation mooy loolu, mu fekk ngeen ni teewlu ci sujjootukaay yi. Soo demee ca ba ca même aj gi, nit ñi dem, xëy na ñu bari xamuñ loolu. Même soo demee ba ca Kaaba ga, Kaaba ga maanaam lieu de méditation la.
Soo demee ci surat 22 verset 26, li foofu ñu wax ci Ibrahim ak wax ne wa is bawwa'na li Ibrahima makaanal bayti an la tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit taifina non fii sax wal xaa'imina wa ruka'i sujudi, bokkut ak fii, loolu ci Baqara la nekk. Li taifina wal aakifiina war ruka'i sujudi, maanaam boobu moo nekk ci suratu Baqara. Al aakifiin mooy ñi nga xam ne dañuy méditer, mooy ñi nga xam ne dañuy teewlu barab ba ca boppam, maanaam Kaaba ga ca boppam aussi, maanaam barabu méditation la. Jàkka yi aussi la même chose, maanaam barabu méditation la, maanaam fu ñuy teewloo Yàlla la, amul leneen. Fu ñuy teewloo Yàlla la, julli fu ñuy sujjootalee Yàlla la, moo tax mu tudd masjid moom ca boppam. Waaw, xam na yu bari na yi ci nit ñi di def, daanaka taxul koo jug quoi. Mais méditation dafa baax ci nit, ah, surtout ku ko mën ma chaque jour balaa ngaa tëdd, mën nga sax tëdd tàllalu di ko def, maanaam jafewul quoi. Teewlu dafa baax ci nit, ah, dafa baax ci nit. Même loolu xam naa beneen yoon dinaa ci wax, parce que maanaam am na man lu may def yoo xam ne loo xam dinaa koy def quoi. Ça veut dire que yooyu nag soo koy def sa yaram day daw nii su may def loolu quoi. Mais par exemple maa ngi dog 19h52, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Maa ngi dog loolu. Xaadim Bamba, Thierno Ba, gaa yi bind yëpp nag duma mën a lire, parce que fii ci TikTok bi déjà maa ngi à plus de 99. C'est ça. Waaleykum salaam. Kan la Diop Al Fawzul Azim, maa ngi lay nuyu, macha Allah, jërëjëf. Khalilou, c'est ça, c'est pas un coraniste, hein, nous ne sommes pas des coranistes mais des musulmans. Soña Fall, Bayo Diako, nuyu ma Ibnu aussi, maa ngi lay nuyu. Yigo, loolu am na kii, am na vidéo, demal Nihma TV YouTube vidéo 27. Méditation, c'est quelque chose de très très très, maam lu am importance la, lu ama ama am importance la. Moom kay xam naa ne.
Cheikh bi.
Waaw kay, xorom baa yaa ngi ci jàmm.
Maa lay nuyu bu baax.
Xanaa Xanaa da ngaa ndogu ba noppi?
Maa ngi si jàmm. Ah.
Da ngaa ndogu ba noppi?
Non, maa ngi xaar tuuti mu xaw a lëndëm, dafa xaw a leer nii quoi.
Ah d'accord, kon ci kanam. Mais yaa ngi ci jàmm.
Sax mais dama nekk kii nii nag, dama nekk restaurant. Waaw, parce que tey la sama tey, maanaam bis ni ki tey laa juddu woon quoi. Léegi soxna si ma invité.
Ah d'accord.
Restaurant fii. Mais wax naa Malick pour mu yéeg taf taf ay.
Ah d'accord, kon Malick mën na ñëw. D'accord, amul problème.
Waaw, baax na, mais maa ngi déglu.
D'accord, amul benn problème, incha Allah. Kon ñu wax leen li ñuy wax joyeux anniversaire la ñuy wax wala?
Waay, bis bu dellu si rek, bis bu dellu si.
Fan yii laa wax xale yi quoi, maa leen xam ngeen anniversaire mooy leen. Maa leen
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf gars yi, jërëjëf.
Fan yii laa koy wax xale yi fii quoi, maa leen ni ñi yenoo anniversaire nii, dem leen ngeen xool ko naka lay lan lay maa lan lay taxawee. Mohamed Sousso, nuyu naa la, Rasta Boy.
Ah, mais anniversaire de chef bi, anniversaire moom man de mosuma kaa def, wax dëgg Yàlla. Ndax chaque anniversaire damay dem fenn toog lekk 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 dara rek après ñibbi.
Ah d'accord, am macha Allah.
Noonu laa koy defee chaque jour.
Ah d'accord, tey la lan sax? Tey la 9 mars, d'accord.
Tey la 9 mars. Démb la woon bisu jigéen ñi quoi, démb.
Ah, bis yi leen gars yi di naxee noonu.
Waaw, bis yi jël benn bis jox leen ko.
Li leen koy naxee rek.
Waaw, jaajëf, macha Allah. Kon xaaral ma waaj parce que ci biir dafa bëri biir yi quoi.
D'accord, ñu def noonu incha Allah, jërëjëf.
Xaaral ma yëgal Malick.
Ma bàyyi ma jël ko, dafa mel ni moom laa gis nii ah.
Waaw, sëñ Malick Ngok.
Waa kay, baax.
Macha Allah. Jaa ngeen jëf gars yi, maa ngi déglu, merci beaucoup.
Waaw, jàmm xewal, jërëjëf. Malick, ci loo ne?
Waaw, salaamaaleykum Cheikh bi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ziar.
Naka yëngu yi, yaa ngi ci kawam?
Ñu ngi ci jàmm gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewaay bi.
Ah, macha Allah.
Bokk yéen.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ku weddi weeru kàngam, maanaam kàngam loolu, maanaam kàngam loolu nga bind noonu nag, loolu laa waxoon sama xale yi fan yi. Wax na maanaam saa yu bis bi nga dellu see su jotee rek mooy benn at wàññeeku na ci sa dund. C'est ça quoi. Warul nekk tristesse, ah, ça veut dire que introspection la war a nekk, xool maanaam sa dund li ciy jiitu ni nga ko dundee, nga jël ay nga xool naka ngay organiser li ci sa kanam. Su fekkee ne xool nga gis nga ne am na ay loo xam ne ay manquement la yoo xam ne doxee nga ko ci at mi wala nangam, nga xool yooyu noo koy corriger pour li nga xam ne moo nekk ci sa kanam. Àdduna noonu la. Ah waaw, am naa sama benn xarit ñoo daan jàngandoo, dafa ma daan wax loolu, mu ne ma: "Yow, saa yu ma la gëjee gis, su ma la gisaatee damay gis ne sa état d'esprit day avancé." Ma ne ko: "Ah, parce que damay def autocritique. Nekkul ne chaque jour damay, maanaam damay toog nii rek di damay am na benn wax bu am solo bu Ernest, maanaam bu Ernest Hemingway waxoon, wax ne maanaam noblesse nekkul ci gën say morom, noblesse mu ngi ci gën ni nga meloon démb. Loolu mooy dëgg-dëgg noblesse. Nga xam ne comme ni may wax tout le temps, adduna bi nekkul maanaam comme compétition yow ak keneen. Adduna bi compétition la yow ak sa bopp. Chaque jour da nga war di améliorer wu. Xoolal Yàlla li Yàlla wax ci Alquran, ci suratu Mulk, muy surat 67, wax na: "Tabaraka alladi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amala." Yoo xam ne Yàlla mu ne Yàlla moo bind dee, moo bind dundu ngir di leen nattu, di xool ana kan ci yéen moo gën a rafeti jëf. Donc nit ku ne day nay fexe ba rek lim doon jëf tey ci suba, li muy jëf ci ngoon na ko gën a rafet. Li mu doon jëf démb, li muy jëf tey na ko gën a rafet. Li muy jëf tey, li muy jëf suba na ko gën a rafet. Ça veut dire que nit ki ci noonu lay amélioré woo, ba ci mentalité bi, état d'esprit bi, xalaat bi, yooyu yëpp da ci ànd. Yooyu yëpp nag soo xoolee ab liggéey la de tous les jours. Moo tax même li ñu doon waxtaanee sànq muy maanaam même soo xoolee, c'est ça toujours, c'est ça toujours s'améliorer. Même soo xoolee sànq ki doon laaj ci affaire comme kàngam mi faral di wax ci affaire kii, nu mu tuddati waay, maanaam ci affaire méditation. Loolu muy wax noonu ci méditation, loolu bokk na ci li muy jur. Ça veut dire que la méditation da lay permettre maanaam chaque jour ngay mën di améliorer wu. Comme li may wax, chaque jour ngay xisaab sa bopp. Ñun loolu daan nañu ko wax bi ñuy gën a nekk ndaw, man daan naa ko def depuis boobu. Ça veut dire que maanaam yow bi nga ne yow nga xam ne chaque jour balaa ngaa tëdd nga def, nga xool sa journée, def bilan bi, xool tey ni nga dundee la journée, xool leen lu ci ne ni nga xam ne noonu nga ci doxalee, fekkee waxee nga noo warta waxee wala fekkee doxee nga noo warta doxee. Loolu sax soo ko miinee mooy dem ba chaque jour saa yoo demee ba bëgg a génnee dara, dina am luy ñëw taxaw. Saa yoo demee bëgg a génne loo warta génnee, wala nga wax loo warta wax, wala nga jëf loo warta jëf, am na luy ñëw taxaw. C'est ça quoi. Te it da ngay loolu moo lay yóbbu ba nit koo xam ne, comme ni may wax, ah, nit ay nit koo xam ne par exemple ci noonu ngay demee ba sax dootoo bëgg, maanaam nit su amee ay subjectivité, nit ku bëri tappale wala nangam, presque pour nga def ak moom dootul yomb. Waaw, parce que da ngay gis ne en réalité c'est des gens qui te font maanaam perdre ton temps quoi. Dama dañuy perdre loo sa temps quoi. C'est ça. Loolu mooy def ci yow esprit de dépassement, mooy def ci yow. Ça veut dire que wax ma sax dara, mais am présence d'esprit ba nga xam ne mbir su teewee nga xam ne mooy def ci yow, c'est surtout présence d'esprit. Présence d'esprit, c'est loolu, c'est très important. Xam nga dañuy wax ouverture d'esprit, mais même ouverture balaa muy am, normalement présence dafa war a am. Nga xam ne loolu, nga xam ne loolu méditation mooy teewlu laxat sil. Méditation mooy teewlu, teewlu mooy teewlu. Xam nga da ngeen gis baatu tadabbur, su ngeen demee ci traduction yi ñu koy firee méditation. Mais même tadabbur en réalité, seetantal lu muy firi mooy contemplation. Baatu comme i'tikaaf, loolu mooy firi méditation. Moussa Samb, maa ngi lay nuyu. Maanaam baatu i'tikaaf, loolu mooy firi méditation. Tadabbur moom li muy firi mooy contemplation. Tadabbur moo gën a sew.
Incha Allah, DJ Simplest, incha Allah. Nuyul ñu waa Autriche yëpp, macha Allah. Maanaam ma ki tadabbur moo mooy même sax su ngeen gëstoo, su fekkoon doon ngeen gëstu ci affaire méditation, di ngeen xam sax exactement lan mooy contemplation boobu. Am na ñoo xam ne ñoom loolu la ñuy préconiser ci wàllu méditation. Waaw, ça veut dire que, mais c'est plus avancé quoi. Waaw, mais c'est ça, c'est ça. Mais en réalité nit ki, kenn ku ci ne fi nga toll, parce que loolu ci sa biir la nekk. Ah, xëy na yaa ngi xool la nature wala nangam, parce que xool gi ngay xool ci sa biir, damay wax na sax nit ki bàyyi xel gi ngay bàyyi xel sa bopp ba xam sa bopp, ci noonu ngay xamee nit ñi. Lii nag lu ama am solo la. Nit ki bàyyi xel gi ngay bàyyi xel sa bopp, di ci xalaat jamono bu ne, ci ngay xamee sa bopp. Soo xamee sa bopp, da ngay xam nit ñi. Loolu nag lu leer la. Mën nga dem bay def loo xam ne ñenn ñi dañuy jàpp ne da nga am yenn xeetu xam-xam yoo xam ne c'est extraordinaire ci nit, alors que ci xam sa bopp nga koy jëlee. Waaw, ci xam sa bopp nga koy jëlee. Mais loolu nag ab liggéey la, comme ni ma koy waxee. Ah, képp ku koy bàyyi xel di nga ko gisal sa bopp. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kàngam yaa ngi gis, c'est ça, c'est ça, noonu la demee. Da ngay dem ba day seetlu ay détails yoo xam ne, macha Allah, kanalin da ngay dem ba seetlu ay détails yoo xam ne. Non, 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 c'est pas obligatoire. Julli mooy obligation. Soo amee nag jàkka boo mën a jullee, nga dem jullee ci jàkka ji, mais julli ci boppam mooy obligation. Grand Moussa, yow keroog maa ngi doon gis sa appel yi, dama waxoon dinaa la rappeler ci bëccëg gi, guddi gi bugguma la ci woon woo, parce que souvent comme heure yi may dallu, su ma jógee souvent nekk ci yenn yitte yi, te diggante bi ak heure live bi day jege ma, koor gi ak ni mu bindoo nii problème la. Mais lu mën a xew dinañ déggante. Jilaa, Jilaa, gëj naa laa gis fan yi, gis naa sa commentaire ci page, mais gëj naa laa gis ci live bi quoi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu njaboot gi yëpp, macha Allah. Aca gars yi, ci Malick, keroog démb la woon, ñu ngi woon ci démb, xaw ma barki démb. Ah, dafa mel ni sa affaire bi dese na normal nag. Macha Allah, Seeku Papis Mané, vraiment. Xam nga ñu ngi woon keroog ci surat, ñu ngi woon ba tey ci surat 6 verset 164, mais ñu ngi woon ci à suite de Bukhari. Ah non, mais ça veut dire que hadis yi, waaw, loolu dinañ ci ñëw tuuti. Malick, demal surat 3 verset surat 3 verset 31 32, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Demba Diop. Oh Malick, sa affaire bi dafa am kii. Faa ñu wutal ma garde corps. Waaw, dégg naa gars yi ak may wut. Non mais quand même, gars yi, soyez, ah non, c'est vrai, ah mais garde corps kay ma wut kii bi nu mu tuddati, Kura Maki, Kura Maki bi moom laay wut, bu Kura Maki bi laay wut. Non, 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 Kura Maki, xamoo Kura Maki? Maam Thierno Diop moom nee na garde corps la sax, mais xamoo Kura Maki xanaa? Te xam nga gars yi dañ maa xam naa dañoo jàpp ne lu ndaw laa tamit de lañ jàpp. Ñoom dañoo jàpp ne dañoo jàpp. Waaw kay, macha Allah, Xalilu bu Kura Maki bi laay.
Verset 30, 31, 32.
Waaw, 31 32 bu Kura Maki bi laay ne kii tey it dañoo jàpp ne lu ndaw laa de, ñoom pour ñoom lu ndaw laa. Ay gars yi bëri caaxaan quoi. Gis ngeen photo bi, xoolal, ñoo ngi ko defee woon ci émission ba. Gis ngeen maa sol lu bëla loolu, gis ngeen ma photo bi, ñoo ngi ko defee woon ci émission ba keroog biñ paree juste. Ku sol lu bëla loolu man la. Non, yenn gars yi sax xam nañ ma, dañuy dof doflu rek, dañuy jouer ay film noonu rek. Xam nga loolu nit ku ne mën na ko, ah, nit ku ne mën nga toog ci barab wax lu la neex, tout est maanaam loolu c'est possible, non. Malick, dinaa la yónnee ay xadis Su ko defee, incha Allah.
Waaw, baax na.
Waaw, ma yónnee la benn hadis. Waaw, mais non non mais
Tey jii am na ku doon sa émission bi am na ku doon 80 waat tey de.
Waaw, non, mais ils sont dans leur rôle, hein. Ça veut dire que mooy li may wax quoi.
Ñoo jëfuru de.
Non, mais affaire bi, mais loolu c'est très normal. Ñoom ci seen rôle lañ nekk, nañ leen bàyyi seen rôle, ñun ñu nekk suñu rôle. Ñun suñu rôle mooy wax li ñuy wax, joxe référence. Dañ koo bëgg a weddi, xam nga, maanaam coow li jaru ko, nañ indi preuve. Ne loolu wax nañ ko depuis 2017, 2018. Li ñuy wax, suñ ko bëggee dindi, dañuy créer seen alxuraan ju bees tàq, jëlee ca aaya ñëw teg ko, te mënta ne donc.
Moom kay daf tey daa ñëw sax waye di tey Maodo da ko waye di loo, ndax daf laa bëgg a weddi. Maodo woon ko xaalis bi nga waxoon, génnal ko ci téléphone am na ko xaalis bi loo ci xam. Mu taxaw na ko loo nar ci xaalis bi, mu ne ko lu ma ci nar, xaalis bi kat maa ko wax, amul lu mu ci laay.
Man de, ah, damay sant Yàlla ba bi Yàlla dogalee ba du may wax di sànni. Su fekkoon damay wax di sànni, sant Yàlla, mais comme du may wax di sànni moom, wax dëgg Yàlla, yenn yi duma ci sax sori. Naa leen bàyyi seen affaire, ñoom ñiy wax di dugal seen bopp rek, di sonal seen bopp.
Loolu mooy l'essentiel bi. Koo xam ne boo koy weddi, doo ko weddi ci téere bi, da ngay dem àbbi foo ko weddee.
Foo ko abbee sax nga dul am. Aca bismillah, gars yi, on continue. Xaaral ma yónnee la maanaam gars yi seen xadis boobu. Xam nga ñu bari dañuy wax xadis, xamuñ sax li ci nekk. Danaa am yu ma leen ci war, su ko defee ñuy dem di ko xooli quoi. Malick, maa ngi la koy envoyé ci sa numéro boobu.
Waaw, baax na. Waaw, ñëw na.
D'accord. Aca bismillah, gars yi. Macha Allah. Xam nga ñu ngi woon ci qul in kuntum tuhibbuna Allaha, ba tey ñu ngi woon ci surat 6 verset 164. Ci biir 164 bi Yàlla wax ci aaya boobu: qul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Foofu la ñu yemoon. Te mu ne Yàlla wax ne, wax yonent bi na ko waxal ne ndax damay sàkku ab borom ci kudul Yàlla, moom mi nga xam ne mooy boromu bépp mbir, te mu ne benn bakkan du fàggu lu dul ne loola ca moom la jëm. Léegi nag ñu ngi woon ci wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Wane leen ci ay aaya, surat 2 verset 281: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Nga xam ne Yàlla day wax ne comme bis penc, bakkan bu ne danañu ko fay la mu fàggu. Nga xam ne kenn ku ci ne la mu jëf rek lañ koy fay ëllëg. Mu nekk lu clair nag, ah, lu vérifiable, loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Ginnaaw boobu aussi ñu indiloon leen surat 3 verset 25: fa kayfa iza jamaanaahum li yawmin laa rayba fiihi wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yàlla mu ne soo leen gisoon bis bi nga xam ne soo leen gisoon, mu ne ana ñoom naka la ñuy mel suñu leen dajalee ci bis bi nga xam ne werante amu ca, bakkan bu ci ne ñu fay ko la mu jëf. Ba tey bàyyi leen xel, bakkan bu ne li mu jëf képp lañ koy fay. Bàyyi leen xel loolu de. Ah, macha Allah, positiveness. Ah, macha Allah, macha Allah. Di ñaan Yàlla suturaal leen te jàppale leen ci liggéey bi. Ah, macha Allah. Moom nee na mu ngi ci bloc opératoire am, di bàyyiwaale xel live bi. Bu la waxtaan wi yóbbu nag sa waay na ànd ak concentration.
Maanaam bu la waxtaanu yóbbu, Rama Xalifa ba fii la fi wax keroog ay affaire négligence, xaw ma anamu. Keroog ñu ngi ci doon waxtaan, waaye bu la waxtaan wi yóbbu nag, bu waxtaan wi neex, bu alxuraan ji neex ba nga ñàkk concentré wul rek ak lu mën a xew. Macha Allah, Lumens, waaleykum salaam. Ak it li ma doon wax, maa ngi gis Muslim, macha Allah, di ko bind. Maama aaya yi nga xam ne ñoom la ñuy bind, aaya yi nga xam ne moom la ñuy cité, surat 6 verset 164, surat 2 verset 281, surat 3 verset 25 ak surat 3 verset 30, 31, 32. Macha Allah, macha Allah, yàlla na leen Yàlla jàppale ci liggéey bi, macha Allah, positiveness. Kon loolu bàyyi leen ko xel, yooyu mooy yi nga xam ne moom ngeen maa mën ngeen ko noté waale en attendant. Dama xalifa ba seen naa la foofu. Léegi ñu ngi woon ci aaya bu neex muy surat 3 verset 30. Yawma tajidu, yaakaar naa wax nañ ci ba pare nag, aaya boobu ku dem ci live bi njëkk yi di nga ko ca fekk. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan wa yuhadirukum allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Ñu ñëwoon ci xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabihuni yuhbibukumullah. Boobu it ñëw nañ ci ba pare, mooy aaya 31 bi. Yàlla wax ne su fekkee waxal yu mu wax yonent bi na ko waxal, su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Wala ngeen ñëw fi ñu naan ay kii dafa bëgg yonent bi, kii dañoo bëggloo yonent bi. Yàlla waxul kenn mu bëgg yonent bi de, waxul loolu. Bëgg Yàlla lañ koy def, bëgg Yàlla lañ koy def, bëgg Yàlla lañ koy def. Loolu bàyyi leen ko xel. Bëgg Yàlla lañ koy def, na nekk loo xam ne lu leer la, lu ngeen mën a xam. Yiñ leen daan wax yu ci bari, wax dëgg Yàlla saxul. Ay diw taggkatu yonent bi laak ay diw dafa bëgg yonent beeg. Yàlla santu leen loolu de. Xam nga Yàlla lu mu leen sant? La mu joxoon yonent bi, ba mu jaraloon yonent bi mu jël bakkanam teg ca, Yàlla jox ko garantie ne moo koy musal ci nit ñi. Loolu nga xam ne jar na mu gàddaay dëkk ba mu dëkkoon dem beneenub dëkk ngir message bi Yàlla boobu mu mën koo jotal. Loolu la leen Yàlla wax ni leen yéen ngeen topp ko. Maanaam ki nga xam ne daa fonk yonent bi ci jamono bii, soo ko bëggoon a xam ndax yonent bi neewu fi de, mooy fonkal la ko taxoon a doon yonent. Fonkal no mais xarit boo gisul, fonkal la ko taxoon a doon yonent. Foofu la mbir mi nekk. Te fonk la ko taxoon a doon yonent mi fonk alxuraan, nekkul naan man damaa bëgg alxuraan di jënd ay kaamil di tegle. Non, loolu doxul de, doxul. Loolu def nañ ci vidéo sax. Non, mais wax nañ ci fan yi sax ci live bi, yàggul dara. Fonkal la ko taxoon a doon yonent, joxal cër la ko taxoon a doon yonent, bàyyil xel la ko taxoon a doon yonent, wàccool ak la ko taxoon a doon yonent. Ndax bàyyi leen xel ne koo xam ne alxuraan jii fi ne nga xam ne mooy message bi taxoon yonent bi doon messager. Ah non, non, kooku day caaxaan. Loolu 2020 lañ ko waxoon mu daw. Non, june tegal loolu ci suuf, kooku demul fenn, day wax noonu rek. Daa maam su daa suulu bëgg a feeñ, mu ne léegi na ñëw wax ak man. Kooku day caaxaan, taluma sax ay waxam, wax dëgg Yàlla. Kooku day caaxaan, taluma sax ay waxam. Maanaam yooyu sax dama ko talul vraiment, réellement. Maanaam la Yàlla joxoon yonent bi, nga xam ne moo taxoon yonent bi doon ab messager, loolu ñi gëm moom la ñu war a wàccoo. Ñi gëm dañoo war a wàccoog alxuraan. Alxuraan wàcc na ba pare. Xam nga wax naan ay dañuy wàccee kaamil, dañuy nangam, dañuy nangam, maanaam loolu ci boppam amul njëriñ, amul njëriñ.
Wàccee kaamil, kaamil wàcc na ba pare. Li fi des mooy wàccoog moom. Wàccoog kaamil bi mooy lan? Mooy bàyyi xel li ci Yàlla wax, nga xool noo koy adapté ci sa dund, di ko dunde. Loolu mooy njëriñul Alxuraan. Loolu mooy njëriñul Alxuraan. Alxuraan mooy làmp bi lay niital sa dund. Su dee mooy làmp bi lay niital sa dund, te yow utiliser woo ko pour niit sa dund, lu dul ne dem di lijjanti. Ma wax leen nit, ma wax leen lay fay yu leer. Koo gis ci diine muy lijjanti beneen téere bu dul téere Yàlla, kooku Alxuraan ñiitalu ko. Koo gis ci diine mu jàppee doomu aadama ni moom kilifa ci diine, wala ab mbindeef sax laay wax, mbindeef dans un cadre général, moo xam mi doomu aadama, moo xam lu mu mën a doon, nga jàppee ko kilifa ci diine, Alxuraan niitalu la. Koo gis ci diine muy topp weneen yoon wudul yoon wi ñu Yàlla xàll, maa lu dul yoon wi Yàlla xàll doxloo ñu ci muy islaam te yem ca, Alxuraan niitalu la. Koo gis mu bokk ci ay kuréel ci diine, koo gis mu bokk ci ay kuréel ci diine, Alxuraan niitalu la. Man ay at ci ginnaaw damay wax nit ñi ne leen, man nit ñi dafa am nu may leen nattee. Nit ku ma mën a gis lii na xola, ku mu mën a doon, muy mag, muy ndaw, muy kiy dund, muy ku dee, ku mu mën a doon, ci lan laa lay natt? Gëm nit. Ku ma gis mu gëm nit ci diine, gëm nit ci diine, ku ma gis mu def ko. Yàlla ba tey waxul, xam nga Yàlla wax yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi, wax ba tey du wax Muhammad de, rasul bi lay wax. Wal kitaabi allazi nazzala ala rasulihi wal kitaabi allazi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Dafa am benn jigéen bu ma mës a dégg mu wax wax bu am solo, macha Allah. Si nekk ci live bi la ñëwoon, xam nga ko daal, xam naa ko parce que dafa mës a ñëw déggante. Dama mës a dégg mu wax wax bu am solo, mu ne nit ñi suñ ko waxee ne ko dangaa war a gëm xadis, ne da leen wax ne leen aaya bi la leen indil quoi. Mu ne leen ndax aaya bi Yàlla da cee wax, maanaam ndax Yàlla da cee mooy nu mu tuddati, surat 4 verset 130 137 la xaw ma. Léegi mu ne est-ce que aaya bi Yàlla da cee tudd xadis wala Yàlla da cee tudd sunna? Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Mu ne Yàlla yii la tudd. Yàlla sooy wax sa ay gëm, waxul Muhammad, rasul lay wax. Rasul mooy ndaw li, mooy ki nga xam ne mooy jottalikat bi, kiy jottali message bi lay wax. Mais par exemple soo ñëwee suñ dëkk yi, man damay wax nattukaay bi ma am mooy nit ku gëm nit, naan sëñ diw nii nangam wala diw nii nangam, nattukaay boobu laa am. Damay wax nit su yeewoo ci diine day xam ne benn bëtam yii Yàlla boromam la ciy def jàkk. Su ma waxee jàkk nag xam ngeen li may wax, bu may wax ay gis gis Yàlla waxuma loolu de. Maanaam Yàlla la ciy def jàkk, mooy Yàlla képp lay bàyyi xel ci dundam, Yàlla képp lay déglu ci dundam, ci diggante moom ak boromam. Du ci déglu kenn. Yàlla mi la bind indi la fii, li nga xam ne moo lay niital mu jox la ko, Yàlla moomu képp ngay bàyyi xel, Yàlla moomu képp ngay déglu. Soo koy def di am jàmm. Te li gën a doy waar, macha Allah, képp kuy muslima di bàyyi xel Alxuraan da nga koy seetlu. Doomu aadama du rëy ci yow. Même soo nekkoon ci ay tarixa wala nangam nangam nangam, nekk gi nga nekkoon ci tarixa daan dox ci loolu. Non, non, mais loolu saxul de, moo tax may loolu tax may préciser. Yoo ay gis Yàlla ay caaxaan la. Si ay gis bu baax, maam Yàlla rek ngay bàyyi xel, Yàlla rek ngay déglu. Te li gën a doy waar, dama ne sooy bàyyi xel Alxuraan, soo bokkoon ci tarixa am ay nit ñoo jëloon yëkkati leen teg leen fenn fi wala nangam, sooy bàyyi xel njàngalem Yàlla, nit ñëpp lañuy bokk yem ci yow.
Koy jox cër, da nga koy jox cër te Yàlla tax. Waaye nit bu la mën a jommal nag nekkul ci kaw suuf moom. Nit ku wax lu wuuteeg li Yàlla wax, nga ne ko li nga wax wérul, loolu moom dalay yomb. Loolu moom comme bonjour lay mel quoi, day yomb lool. Li may wax nii nag, ñëpp dañ koy mën a xam de. Dama ne doomu aadama mënta rëy ci yow, ku mën a doon nag, kuy dund ak ku dee, mënta rëy ci yow. Da ngay joxe cër rek te Yàlla tax. Déedéet kay. Macha Allah, Xaadim Bamba, macha Allah, macha Allah le penseur, macha Allah le penseur. Gis nga loolu, bàyyi leen ko xel. Dama ne sooy bàyyi xel njàngalem Yàlla, doomu aadama mënatul rëy ci yow. Loolu c'est impossible. Maam bëri na koo daan gis bu njëkk ba sax daan am noo koy xoolee. Léegi su ngeen gisee, nga gis ñuy def seen grand mbubb yi noonu di ñàng-ñàngaloog yooyu, reetaan da lay jàpp sax, reetaan da lay jàpp. C'est ça, jimit soirée, reetaan sax da lay jàpp. Yàlla xam na ko. Maanaam ñii dañuy caaxaan rek. Lii ñu nekkee nii, ban njëriñ la am ak coono ya ñuy daj ak ya ñuy wax ak nàngam? Moo tax man damay wax ne nattukaay boobu laa am ci nit. Su fekkee ne yeewu na ci Yàlla wala yeewuwul ci Yàlla, man nattukaay boobu laa ci am. Waaw, c'est ça, Jibi Njaay, nit nite. Waaw, dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Loolu nag ku ko xam, wax dëgg Yàlla, maanaam leen li du la sonal quoi. Ah, dugal kenn àjjana ba balaa ñuy dugal kenn àjjana ñoom, yow nit noo mën a nekkee ci loo xam ne Yàlla nee na ñi ci nekk ay bokkaalekat lañ, Yàlla mu ne bokkaalekat yi dafa xaraamal ci ñoom àjjana, ñuy dugal kenn àjjana? Xanaa balaa ngaa dugal kenn àjjana dem fa. Macha Allah, tijaan muslim, xanaa balaa ngaa dugal kenn àjjana dem fa. Yàlla nee na ñi xaaj seen diine ay bokkaalekat lañ. Xoolal sax ay boo bëggoon a indi ci bëgg gii moo taxoon ma indiwaat ko tey. Man kii nee na am na ku ko dig aljana te gëm na ko. Ah, du man de. Man ku la mën a dig aljana de, la lam lay dig amu ca dara, tus la ca amul. Kii nu mu tuddati, nu mu tuddati, àjjana Yàllaa ko moom de. Ah, loolu da ngay xool sa kii, nu mu tuddati bi, da ngay xool sa affaire yi, da ngay xool sa notification yi. Kii nu mu tudd, Crazy ñoo yaakaar naa. Ah waaw, loolu surat 9 verset 28. Yàlla nee na bokkaalekat yi ñooy sobe. Sobe nekk luy génn ci nit. Bokkaalekat yi ñooy sobe. Malick, soo mënee indi surat 2, surat 2 verset 165. Bokkaalekat yi ñooy sobe, Yàlla moo ngi ko wax si surat 2 verset 28. Non, surat 9 verset 28. Malick, yow surat 2 verset 165 moom ngay indi quoi. Surat 9 verset 28. Ya ayyuha alladina amanu innamal mushrikuuna najasun. Waaw, mais comme ma sobe nekkul luy génn ci nit, comme ñu naan ay saw wala nangam nangam, yooyu yëpp Yàlla amul fenn fu mu wax ne njaaloo benn. Loolu sax dinañ ci ñëw. Xadis bi ma yónnee kii ci lay wax, xadis bi ma yónnee Malick, loolu danañ ci ñëw. 100 yar la ci Yàlla wax su fekkee ne 165, 165.
162.
Aay bi xanaa ko ñu doon déglu vidéo yu njëkk ya danañ ko fekk lu bare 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 bare. Non, Axma reyal graphe, loolu wérul de. Fi Yàlla di wax naan: wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillahi walaw tara alladina zalamu is yarawna alazaba anna alquwata lillahi jamian wa anna Allaha shadidul azab. Maanaam non, ay tasawuf, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla xam na ko. Ñun dafa bëri lu ñu jàngaloon loo xam ne dañ koo gëmoon, waaye da ngay dem ci Alxuraan mu koy balaye balayage yu set yoo xam ne da ngay xam ne gars yi vraiment fii, maanaam fii kumpa fi newoon rek, waaye gars yi seeni mbir soriwul dara.
Dara dara soriwul dara. Ñëw na, macha Allah. Xool leen aaya bi. Amay non, c'est vrai, seen mbir soriwul, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Li Yàlla wax ne wa minan naasi man yattaxizu, xadis mooy wax, wax lay firi. Ah, macha Allah, dëgg la de. Kan Aliou? Non, kan Aliou, Yàlla xam na ne tasawuf dafa dangereux. Man njëlbeen bi may commencé di bàyyi xel alquran, dama da ngeen dégg ma naan, par exemple nit su ñëwee tey, par exemple nit su ñëwee tey nii dégg lu ñuy wax, wax yi di ko jaaxal, man dama koy comprendre de. Yàlla xam na ne dama koy comprendre. Maa même nit su déggee suñuy wax di saaga wala nangam, ba tey dama koy comprendre. Ça veut dire que lenn rek laay fustiger ci ñooñu, mooy nit soo déggee li mu wax, bul tëb réagir. Man noonu laa mel. Man nit suy wax, dama naan nañ ko déglu ba mu wax li muy wax ba pare, ñu dem xooli. Mais da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw di saaga. Loolu laay fustiger. Bul tëb saaga, déedéet. Nit wax na loo musul dégg, jëlal sa temps nga dem vérifier li mu wax, xool ndax dëgg la wala du dëgg. Te su fekkee ne sax nit ki am na xelum wala mu am daluk mën a dem vérifier, kooku sax du saaga, talu ko. Kooku sax du saaga. Kooku maanaam kooku du ko tal, du tal saaga. Parce que kii am réflexe wu naa dem vérifier ji, kooku au moins il est censé. Kooku moom au moins il est censé. Maanaam kooku du saaga, kooku day dem vérifier ñëw. Léegi xool leen li ma doon wax léegi. Su lu tax may wax ne maanaam ñoo ne dafa am question, mais question yi moom yow demal seetaan vidéo yi rek, bëri na lu ngeen di poser ay question, wax nañ ci depuis des années. Maanaam man mii dafa am ay aaya yoo xam ne bii nii ci la bokk, aaya bii ci la bokk, te aaya bi non, gars yi su may xalaat yenn yi sax sama yaram bi day daw, parce que dafa bëri lu ñu daan jàngal yoo xam ne maanaam kenn xamul lum doon, kenn xamul lum doon. Man mi am na aaya bii ci la bokk. Soo demee, su ngeen demee ci vidéo yu njëkk yi ay 2017, dama ko daan faral di tudd lu bari. Dafa am ay aaya yoo xam ne comme ay mbéj lay mel ci yow, comme ay gifle lay mel ci yow, lu ñuy wax ay claque. Dafa am ay aaya yoo xam ne soo demee ba dajeeg moom ci alxuraan, fekk ñu la daan jàngal leneen. Xoolal par exemple man fi ma bokkoon, dañoo indi ay bëyit, ay wëy, ne wëy yooyu lañ ciy jàngale mooy melekaanu ab taalibe wala koo comme ñoom koo xam ne dafa bëgg, koo xam ne dafa nam ma jëm ci Yàlla. Xam nga, imaginer ku nam ma jëm ci Yàlla, ñu koy bëggloo ku dul Yàlla. Imaginer leen loolu, ku nam ma jëm ci Yàlla, ñu koy bëggloo ku dul Yàlla. Xam nga nit su demee ba ne man mbir diw li mu wax, Yàlla li mu wax lijjantiwuma ko, li diw wax loolu laay lijjanti. C'est ça. Si ay dégg bu baax, nit dem ba wax ne man lu nit waxul gëw ma, man diw lu mu waxul gëw ma ko, diw lu mu amul bëgguma. Même àjjana sax su ñëwee ba yegg mu ne naxee mbaay, loolu moom fii lañ koy waxee. Ah, àjjana su ñëwee ba ne naxee mbaay, loolu fii lañ koy, su ñëwee ba ne àjjana sax ki Malick day def bruit, s'il te plaît. Ma même suñ demoon ba bis penc sax, maanaam ñu ne naxee mbaay, mu ne moom su boobaa ñoom bëgg nañ loolu nag, moom fii lañ koy waxee. Loolu moom ay waxu caaxaan la, fii rek lañ koy waxee parce que nekkaguñ ci situation bi quoi. Si na ngi dégg bu baax, loolu moom fii rek lañ koy waxee. Loolu moom fii lañ koy waxee. Ah bon, fi nga xam ne gisuñ dara. Xam nga li Yàlla wax naan wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Su fekkoon ne yéen mën ngeen a jouer film, ñu mën a jouer scène boobu, ci ngeen xam ne maanaam su gars yi di wax maanaam comme li ñuy wax ay chef de gang wala nangam, di ngeen xam bis penc Yàlla dafa am lu mu jàngale. Bis penc Yàlla dafa am lu mu jàngale, moo ngi ko jàngale ci sootu Maryam. Maanaam bis penc nit ñépp summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya.
Ñun ñëpp dañuy indi dajale ñu, ñu wër jahannama. Moom la yoo xam ne nit fii la ko mën a waxee. Bis boo demee fee, même soo demee ci alxuraan nga lire suratu Maryam, diggante boobu Yàlla di wax aaya yooyu ci, yaakaar naa à partir ay aaya 58 jëm 60, 61 côté boobu. Non, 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 ban tafsir? Alxuraan mooy tafsir boppam, alxuraan mooy firi boppam. Du loolu. Non, loolu ñëw nañ ci, am na ci vidéo Xaadim ci Xaadim Bamba. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Dañuy teewal ñu wër sa maam, ñu wër safara. Summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Bis pénc. Non, non, amul loolu, amul numéro Xaadim Bamba. Non, mais question yi, s'il vous plaît, suñuy waxtaan, s'il vous plaît, bàyyi leen question yi quoi, parce que loolu daf may divertir rek quoi. Yàlla mu ne bis pénc dañuy wër, dañuy teewal ci li nga xam ne moo wër jahannama. Xam nga ñuy wax naan lu diw amul bëgguma diw bis pénc nangam, ñu ñëw ñu wërale ñu jahannama, ñu jàkkaarloog jahannama. Ñiy wax fii di dof doflu, suñ tollee foofu, suñ waxoon lu waaye waxoon na ca dellu, kenn ci ñoom du ca dellu. Même xuloo bi ngeen xuloo noonu, ñiy wax naan, di wax naan, inna kunna lakum tabaan fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in. Loolu foofu lay amee, foofu. Te loolu Yàlla da koo wax de, même ci aaya bii ñu def, aaya 165, walaw tara allazina zalamu iz yarawna al azaba. Naka la ñuy gisee mbugal mi? Parce que dañ ñuy teewal ñu wër jahannama. Même su ñëwee is tabar, même aaya boobu sax bii mu boobu moo ci topp, iz tabarra alladina tubihu min alladina tabahu wa ra'awul azaba. Fan la ñuy gisee mbugal mi? Parce que dañ ñuy teewal ñu wër jahannama. Sëriñ seeg, taalibe yeeg, ñiy toppeeg, ña daan topp ak ñépp ñu ngi ci biir. Ñépp ñu ngi ci biir. Mooy indi xuloo bi am diggante sëriñ ci ak taalibe yi. Même aaya bi ci topp, Malick, soo mënee indi ñaari aaya yi ci topp, après ñu dellusiwaat ci bii. Muy iz tabarra alladina tubihu, macha Allah, nesa def cercle wër jahannama. Summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya. Macha Allah, Malick, Malick nag yow, gars yi doon nañ wax naan yow lan ngay jël, kii nu mu tuddati, waaye man dama ko gëj a gis sa Benjamina, gëj naa ko gis. Xoolal fii li Yàlla wax, surat 2 verset 166 ak verset 167. Yàlla wax ne iz tabarra alladina tubihu min alladina tabau wa ra'aw al azaba wa taqattaat bihimul asbaabu wa qaala alladina tabau law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihum allahu a'malahum xasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina min annaar. Yàlla miy wax ne bis penc, maanaam ñi nga xam ne dañu leen doon topp, bis penc mooy bis bi nga xam ne ñoom ci la ñuy dëñ ca ña nga xam ne ñoo leen doon topp. Par exemple, sëriñ si ñoom ñooy bàyyi taalibe yi, duñ leen bàyyi fii de, parce que fii maanaam fonds de commerce lañ ci ñoom, fii dañ leen di jëriñoo. Yow da ngay ñëw ne sëñ bi yow laa yaakaar adduna ak alaxira, alors que sëñ bi fii yow la yaakaar adduna, parce que yow yaa koy jox lu muy dundee, yaa koy toppatoo, yaa koy defal lii, yaa koy defal la. Fii du la bàyyi, parce que fii amul pexe, du la bàyyi, da lay jàpp. Parce que lu mën a xew da lay dundee, du la bàyyi. Fii yow la yaakaar àdduna, du la bàyyi, te fii du la bàyyi, da lay jàpp. Fee nag moom amul intérêt, parce que fee xam na ne du fa tus.
Yow yaa jàppoon na fii tus la fii, te moom fee du fa tus moom. Te su ngeen yeggee yéen ñëpp di ngeen xam ne moom du fa tus. Moom dina xam ne du fa tus, te moom dalay xamal ne du fa tus. Léegi ñoom ci boppam lu ñu lay wax, Yàlla mu ne yowmal xiyaam, bis penc, mu ne mooy bis bi nga xam ne, mooy bis bi nga xam ne ña ngeen doon topp, wala bokk ñañ doon topp, dañuy dënc ña leen doon topp bi ñu gisee mbugal mi. Mooy li ma doon wax, xam nga Yàlla dafa xereñ. Ci dada sa 99 bi xaw ma nu muy firi. Démb tamit dafa mel doon naa ko gis. Maanaam xam nga loolu, maanaam xam nga ça veut dire que su ma utiliser yenn vocabulaire yi da maanaam, ah d'accord, ça veut dire que, ah d'accord, loolu xaw ma ko woon. Maanaam xam nga li doy waar foofu la nekk. Ah, su ma utiliser yenn vocabulaire yi, du kii, du nangam quoi, du kii. Mais su fekkoon ne maanaam kii li ñuy wax bandi cerveau. Ah d'accord, macha Allah, kii dadaa loolu xaw ma ko woon. Xam nga li ñuy wax bandi cerveau, bandi cerveau mooy gars yi dañoo nekk fii ci suuf, Yàlla am lu mu leen sant, ñu ñëw fii di doxee nu mu leen neexee. Am ñoo xam ne leneen borom bi doon sant ñoom ñu ngi ca, ñoom ñëpp ñu bàyyi koo fi, ñu ñëw dajale leen li wër safara, li wër jahannama, ñu jàkkaarloog moom. Ki gëmoon Yàlla, bàyyee woon boppam Yàlla, doyloo woon Yàlla fii ca ba muy dund, kooku su demee foofu amul ku muy wax naa ah sa waay doo ma dimbale ci bagage yi, déedéet, loolu amu ca de. Moom lay toog, Yàlla dañ ko moom fii ba mu fi nekkee ci kaw suuf, Yàllaa joxe ndigal, mu respecté woon ay ndigalu Yàlla, topp ko di ci dox. Su demee fii it fu ko Yàlla teewale daf fay teew. Su demee fee it fu ko Yàlla teewale moom daf fay teew, te da koy teew ci xel mu dal, ndax ci ndigalu Yàlla la fa teewee. Ñi nga xam ne ñoom ndigalul Yàlla nit mooy ñëw dajji ko sànni, ñu dajji ndigal la sànni ndax nit a wax, ñooñ su boobaa nit ñañ doon déglu ñu leen di dajjil ndigalu Yàlla yi, ñoom nit ñooña la ñuy dem naan leen ah waa tey gars yi di ngeen ñu dimbale tey ci maanaam ci mbugal mi nangam nangam. Malick indil aaya boobu sax, surat 14 verset 21, après ñu dellu si fii ngeen xool sëriñ seeg taalibe yi su boobaa seen affaire bi quoi. Si ay dégg bu baax moo tax naa leen xamal dara de, maanaam sax ci li la Yàlla saxloo, yem ci fi la Yàlla yemloo, def gi nga koy def fii ba mu dem ba sax ci yow, soo demee fee doo am problème de. Moo tax Yàlla su wax li mu waxoon, li mu wax ci aadama la ko annoncé, fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Maam yow mi topp njàngaleem Yàlla, yem fi la Yàlla yemloo, yow ëllëg doo ragal, waxuma laak ngay jàq. Yàlla mu wax ne sama ginde, Yàlla wax ne fa imma yaati yannakum minni hudan, ab ginde su leen dikkalee bàyyi koo ci man, ku topp sama ginde googu ragal du nekk ci yow, waxuma laak ngay jàq. Gindi gi Yàlla mooy lan? Yàllaa ko jàngale ba tey. Te loolu mu wax ragal du nekk ci yow, waxuma laa ngay jàq, da koo leeral ci sootu Taaha, fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man ittaba'a hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ak ginde su leen dikkalee bàyyi koo ci man, ku topp sama ginde googu nee na doo réer te doo texee di. Te ñun ñi topp ginde gi Yàlla nee na ñun dañoo réer, ñun dañoo sànku, ñun dañoo alku, ñun dañoo nangam, ñun dañoo nangam. Ñoom ñu topp lu dul ginde Yàlla, ñoom ñoo gindeeku, ñoom ñoo nangam. Waa léegi ñooñu suñ ñuy classe ñun dañ cee war a tontu. Man de personnellement du ma ko lijjanti, dañ wax lu leen neex. On a des preuves, ñoom amuñ preuve. Waxoon naa ko ay jamono, ñu ne waaw ñii gëmuñ Yàlla, ñii nangam, dañu weddi, ñii ay yéefar lañ nangam. Ma leen waaw, xanaa Alxuraan moom dafa nekk léegi téere yéefar yi wala? Man li ma jaaxal, yéen da ngeen wax ne ñun ay yéefar lañ, te ñun lépp lu ñu wax indi leen preuve ci Alxuraan. Yéen ñi wax ne yéen a gëm, yéen li ngeen gëm amul preuve ci Alxuraan. Xanaa kon léegi Alxuraan téere yéefar yi la? Dañuy caaxaan, ay mag ñuy caaxaan, loolu moo fi nekk quoi. Mais yooyu ay perte de temps, ñoom dañuy tàddel. Fii lañ jëm ak ñoom seen sëriñ soosu ëllëg, ay ñoom Buxaari ak ay imaam diw sàngam ak ay sëñ diw sàngam ak yooyu ñuy wax noonu yépp. Suñ jàkkaarloog mbugal ma danañ xam ne caaxaan baaxul. Na clair. Non ko Ku weddi weeru ko ci seetaan xeeb ko kay, c'est normal ku weddi weeru. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Maa wax ji fii la am, wax ji fii la am. Xoolal biñ demee ba bis penc, ñi nga xam ne ñoom dañoo wéeru woon ci Yàlla, yaakaar Yàlla, ñuñ wax dëgg Yàlla, te loolu ñëw nañ ci sax. Même soo xoolee li Yàlla wax, wa man kaan noonu wax ne xaala lima xashartani ama wa qad kuntu basira, xaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa walam yumin bi ayati rabbihi wala azabul axirati ashaddu wa abqa. Xam nga lii dafa ñëw ci Alxuraan, lii suñ ci doon wax lii moom fii la ñuy fanaan, parce que loolu maam lii verset yi ci wax kenn xamul nu mu toll. Gaa yi nga xam ne dañ fi dañuy romb gindik Yàlla dem di topp leneen. Soo demee ci sura 39 verset 23, Yàlla wax ne Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu allazina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Mu ne dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Dhalika hudallah. Yàlla nee na ak gindeem, téere bi mooy ak gindeem. Kon su waxee ne fa imma yaati yannakum minni hudan, ak ginde su leen dikkalee ci sura 39 verset 23, ci verset 23 mu ne ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googu ragal du nekk ci yow, waxuma laa ngay jàq. Fa imma yaatiyannakum ba tey minni hudan fa man tabi'a hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ak ginde su leen dikkalee bàyyi ko ci man, ku topp sama ginde googu doo réer te doo texee di. Alxuraan la, Yàllaa ko wax dëgg Yàlla, lii c'est clair. Kon gars yi suñ ñëwee fii, xam nga kon ki toppoon gindig Yàlla foofu, suñ demee même suñ leen teewalee ngeen wër jahannama, du xoolal du ngeen jàq. Safara bi yàññi na di, safara si yàññi na di, safara si yàññi na de, wala ngay tiit di pat pati, déedéet, garanti Yàlla nga am, ragal du nekk ci yow, waxuma laa ngay jàq, Yàllaa ko wax. Léegi nag toppekat yi, ñii topp sëriñ ci, ñi naan ay ustaas diw, ay docteur nangam, ñi naan ay imam diw, ay nangam nangam, ñoom ñëpp waaw adde safara day yànji di, da xool ni mu yànjee, yaakaar safara si muy jëx-jëxi. Su ko defee ñoom ñuy tiitaale, comme ñoom dañoo amoon ay gaa yoo xam ne Yàlla day wax un, ñu ne leen du un, W la, ñoom ñu ne waaw kon W la. Ñii ñoom Yàlla day wax ne lii la, ñu ne ñooñu ne du lii, ñu ne ah kon du lii. Ñooñu ñëpp nag, ñooñu ñëpp dañuy dajaloo ak ña doon toppe. Léegi ñun booy yi, ñun Cheikh Mbacke Sakho ak ñoom suñu yaay ji, ñoom Adja Zeynab ak ñeneen ñi fi nekk yépp, ñun ñooy ñi réer, ñun dañoo réer, ñoom Dada, ñoom ñooñu ak gaa yi fi nekk, ñoom Pape Malé Malick, ñoom ay xorom ak ñi nekk ci laay bi, muslim yépp dañoo réer, ñoom dañoo réer. Ñoom yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla, ñoom yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla, ñoom xaaruñ kenn ci lenn, maanaam ñoom yaakaaruñ ku dul Yàlla, ñoom xaaruñ kenn ci lenn ku dul Yàlla. Ñoom suñ demee duñ fa nekk naan ah waa gars yi, ah tey moom affaire bi doy na waar de, non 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 non, foofu ñun suñ yoon newul ci loolu. Fii biñ fi nekkee Yàlla dañoo wax yem leen ci A, ñu ne A ci lañ yem. Mu ne leen fii dem leen ci B, ñu ne ci B lañ jëm. Ñun suñu Yàlla waxee teew leen fii, dañuy dem teew toog. Si yaa ngi gis bu baax, daa amul benn problème, déglul rek di ngeen xam ñi dem safara ëllëg incha allah su ngeen deewee ci li ngeen nekk. Si yaa ngi dégg bu baax, suñ ñu waxee A ñu ne A, suñ ñu ne B ñu ne B. Ñii nag dañuy wax A ñu ne leen du A, 59 la, ñoom ñu ne 59 la. Ñii ñu ne A la, ñu ne waay ban A, A taxawul, W moo fi ne, ñoom ñu ne W moo fi ne. Léegi ña leen di wax ne 59 la, ña leen di wax ne W moo fi ne, su ëllëgee yéen ñi ngeen doon déglu ñooñu di leen may nopp, su boobaa ñooñu ci ñoom ngeen di dem di lijjanti mbir yi foofu ca ñoom. Mooy aaya bi sura 14 verset 21, wa barazu lillahi jamian fa qaala duafaau lillazina stakbaru inna kunna lakum tabaan fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in. Sëriñ ci lu ñu leen wax, xaalu law hadaana allahu la hadaynaakum sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min maxiisin. Suñ ñemee ba bis penc, macha allah, suñ ñemee ba bis penc, yéen toppekat yi mooy ad duafa Yàlla wax mooy tudde ad-du'afa, les faibles d'esprit. Maam yi kon yi da ngay gis li may wax ne nit, nattukaay bi ma am mooy topp nit. Kii topp nit ci diine, c'est un faible d'esprit. Ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi, c'est un faible d'esprit, c'est simple. Yàlla mu ne ad-du'afa mooy ñu lompoñ ñi, ñu doyadi ñi. Ñoom dañuy dem wax ña doon rëylu, mooy ñi nga xam ne ñoom lañ daan topp, ñu leen wax ay 59. Yàlla su waxee A, ñu ne du A, Yàlla na B, ñu ne du B, Yàlla na W, ñu ne du W. Ñoom ñooy ñëw di teggi li Yàlla wax, di taakale Yàlla. Nga xam ne seen liggéey mooy taakale Yàlla ngir leurs propres intérêts. Mooy les tacleurs, ñoom ñooy taakale Yàlla, loolu la ñuy liggéey. Lu Yàlla wax un, ñu ne du loolu. Léegi nag su ëllëgee ñoom ci ñoom la ñuy dem ne leen waaw, ah waaw, taalibe yi ñooy ñëw ci ñoom ne mooy wala boog ñi leen doon topp rek, su dee ibaadu yeeg ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ay cheikh diw nee na, imam diw nee na, diw nee na, diw nee na, ñoom ñëpp dañuy dem ci gaa yi ñu doon déglu ne ah waaw, ñun de yéen la ñu toppoon, ndax tey du ngeen ñu su dee yenn gaa yu am taalibe yi sax xëy na faa ñu doxal fa sax ak amuk taalibe ñëw xaw a sukk noonu, xam nga, xaw a sëgg, xaw a maaseeg suuf si noonu, yooyu yëpp da ci am, yooyu yëpp da ci am. Xëy na su fekkee niñ koy doxee ni lañ koy doxee di jaay ak taalibe. Mel ne nga ñëw nii rek ne ah ñun de yéen lañ toppoon, ndax tey du ngeen ñu mën a jëriñ dara tey ci mbugalum Yàlla mi. Sëñ bi la gën a tiit, moo la gën a tiit, xam na li xew. Mooy la ñun suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Macha Allah, la fameuse querelle. Ñun suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen de. Ah weesu na, weesu na. Suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Lu tax waxuñ leen ko fii? Waxuñ leen ko fii parce que fii am nañ ci yéen intérêt. Mais waaw, c'est ça. Loolu ñëw na fële ci sourate Saba, lawlaa antum la kunnaa mu'minin. Maanaam xam nga léegi soo ñëwee foofu ñu ne la ñun suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen de. Waaw, suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Loolu mooy wax ji, loolu mooy wax ji. Macha Allah. Su boobaa ya ay ummati, ummati, non, nafsi, nafsi. Kenn ku ci ne li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Kenn ku ci ne sa bopp dalay doy. Sëñ bi boppam a koy doy. Yow nag yaa jàppoon ne sëñ bi mën na ci yow dara. Sëñ bi su la Yàlla waxee un, mu ne la du un, W la, nga ne W la. Sëñ bi lu Yàlla wax sëñ bi weddil la ko, nga weddi ko toog. Non, loolu du diine. Zeyna, Zeyna Dubai business. Loolu bokkul ci diine. Loolu ba ngi xew ci loolu, ba mu xewee léegi sax mat na 300 ans, yaakaar naa matu ko di. Loolu yàggul. Loolu du diine. Diine ji mat na bi fi yonent bi di nekk. Lu ca bokkutoon ca boobu bokku ca. Yii tarixa yi, maam tarixa sax moo du diine, ba la ñuy def ci biir tarixa di doon diine. C'est ça le problème. Tarixa ci boppam du diine, ba li ñuy def ci biir tarixa mën a doon diine. Loolu ay caaxaan la. Ñii toppee ñu ne, ñu dem ci ña ñuy topp, seen sëriñ seeg seen yooyu ne ah ñun kat su fekkee ma fa ma bokkoon yenn gaa yi am taalibe yi, xam nga ñun kat maanaam yéen la ñu toppoon, ndax tey mënoo leen ñoo jëriñ dara ci mbugalum Yàlla mi. Ñu leen yée gaa yi aju leen, suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Ah ñoo sa waay fii, sawaun alayna ajazina am sabarna ma lana min mahisin. Sa waay fii ñu meccoog ñu muñ ñoo ci bokk yem, amuñ rawuwaay. Ñu meccu ak ñu muñ moo fi bokk yem, amuñ rawuwaay. Mais weesu na. Léegi Malick indiwaatal surat 2 verset 166, 167, nga xool. Fii la yem de. Ay diw lu mu wax nii nangam. Dañ leen di teewal yéen ñépp ci kanamu maa ngeen wër jahannama jàkkaarloog moom. Ngeen dem ci sëriñ si nag naan ndax mën nañ leen a wax naan ndax tey mën nañ leen a jëriñ tey ci mbugalum Yàlla mi. Ñu ne leen eh gars yi, bu leen xoolal, doon leen ay nit de. Suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen de. Te am na yeneen barabaan ci Alxuraan, kere fan yi yàggul dara ñu ngi fay ñëw. Kii ci ñu ngi ciy wax. Léegi nag su Yàlla mu ne su bis booba suñ ca yeggee, ña ngeen doon topp, muy seen sëriñ seeg ustaas yeeg tappalekat yooyu yëpp, maanaam ña ngeen doon topp, mooy ña ñuy topp, dañuy dëñ ca ña leen topp bi ñu gisee mbugal ma. Mbugal mi du ñeexu ñebbe. Mën nga toog fii naan ay waaw man diw lu mu amul bëgguma, waa ñun diw la ñu gëm, ñun ay maam ñun xadara diw lañ jógee. Am na ñu repp ñu nekk ci réew mi ñuy wax xeetu wax yooyu, yoo xam ne dañoo rëy gis, mën a gis seen bopp, Ñàkk yar, ñàkk teggin, lu leen neex la ñuy saagaa nit ñi. Ñu ñàkk yar sax am na fii ci réew mi, ñuy wax yenn wax yi, ñu ñàkk yar, ñàkk yar, complètement ñàkk yar. Si ay dégg bu baax di wax naan ay ñun xadara diw la ñu bokk, ñun duñu gàggantikoo ci mbedd nangam nangam. Alxuraan mbedd la, sax leen ci loolu ba dee di ngeen xam caaxaan baaxul. Léegi souvent di ngeen xam caaxaan baaxul, sax leen ci li ngeen nekk ba dee ngeen xool. Ñi ngeen doon topp ñooñu, ñoom dañuy dëñ ci yéen bi ñu gisee mbugal ma. Mbugal ma du ñeexu ñebbe. Mu teg ci wa taxattaat bihimul asbaabu, la nekkoon seen diggante, lien ba ca nekkoon moom booba lay dog. Léegi nag yéen xam nga weesu na, wax dëgg Yàlla. Su boobaa da ngeen naan kon ñii diirub luñ leen doon topp, ndekete dañu doon jëriñoo, dañu doon nax, ndekete ay imposteur lañu woon, ndekete li ñu doon wax dara nekk ci woon dëgg. Kenn du ko gis moomoo, kenn gisu ko moom moo génnal ci loolu. Dégg nga li ma wax sànq, bul dugg ci détail yooyu. Kenn gisu ko, ku ko wax day tappale. Mu ne waxaala alladina tabau law anna lana karratan. Weesu na. Léegi taalibe yi, maam toppaatekat yi, ñoom ñooy wax ne ah, ñun suñu mënoon a dellu foofu. Fooy dellu? Addu tukki na. Waxaala alladina tabahu law anna lana karratan. Ñi nga xam ne ñoo daan toppi ñooy wax ne ah, suñu amoon deuxième chance ba mën a dellu. Su ngeen dellu woon, lu ngeen def? Fa natabarraa minhum kama tabarra'u minna. Ko doon su boobaa danañu dëñ ci yéen comme ni ngeen dëñee ci ñun. Weesu na. Yéen dëñu fii ngeen mën a dëñee ci ñoom. Man mii ci tariixa laa newoon di, ñama gëmoon ñëpp dëñ naa ca ñoom. Ñama toppoon man maa leen libéré, ne leen fii Yàlla rek a fi nekk, ñu topp Yàlla. Man ña nga xam ne ñun moom lañ toppoon ñoom, man maa dëñ ca ñoom fii. Man damaa dagg buum fii, dagg buum fii. Amoon naa ay sëriñ, amoon i taalibe. Ma dagg buumu sëriñ, dagg buumu taalibe. Man kese nag ak Yàlla. Ñoom it kenn ku ci ne sa diggante ak Yàlla. Taalibe yi moom am nañ sens, sëriñ si ñoo xëy na ñoo amagul sens, ndax ñoom lañ nekk dañ cey jëriñu. Dagg naa buumu sëriñ sa, dagg naa buumu taalibe yi. Moo tax ñii ñëw naan ñii tey Cheikh Mbacke Sakho mooy seen sëriñ. Cheikh Mbacke Sakho ak taalibe Cheikh Mbacke Sakho da ay mbokk muslim la am. Ñi fiy teew nii ñëpp benn lenn mooy suñ ciment, alxuraan moo ñu boole, alxuraan ak Yàlla suñ borom ma nga xam ne moo wax alxuraan, joxoon ko ab yonent mu jottali ko. Yonent bi neewatu fi, waaye lañ ko joxoon mu ngi fi. Fii dañu fi ne loolu ñu boole. Yàlla wax na, wax naan Yàlla su waxee wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mooy leen ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Yàlla waxul man ma dem mooy nga ñëw mooy ci man, soo ko defee yaa ngi ci musiba de. Mooy leen ci buumu Yàlla gi, kenn ku ci ne yaay dem ngoyal sa bopp ci buum gi. Man sama ngoy laa lijjanti. Sama doom sax ak ngoyam sama yoon newu ca. Su ngoyee moom la, su ngoyul moom la. L'essentiel danaa ko wax li ma ko war a wax, wan ko li Yàlla wax mu clair. Su ngoyee moom la, su ngoyul moom la. Sama soxna la même chose. Ku ma mën a bokkalit man daal buum gi laay wane, buum gi daal dem leen ngoyi, moom la Yàlla wax. Ku dem ngoy ca buum ga nag sa bopp nga ngoyal, ku ngoyul sa problème la. L'essentiel man ngoy naa, téye naa. Waaw, ay Cheikh Mbacke Sakho nii nangam, seen bopp ngeen di sonal sa waaye koto bu naa ba pare jeex na. Boobu xanaa leneen ngeen di wax. Non, di ba 19h50 la ñuy dog incha allah, 52 la ñuy dog fan moom la ñuy dog tey. Non, loolu ngay def noonu, soo dogee 19h20 da ngay xiifal, heure bi jotagul. Ku ndogu te heure bi Yàlla wax jotul da ngay xiifal. Waaye am na ku wax keroog na da ngay njoganiku, da ngay njoganiku, kon bàyyi ko xel. Is yaa ngi dégg bu baax. Yàlla mu ne taalibe yi ñoom suñ demee ca booba dañuy ginnaaw bi sëriñ ci dañee ci ñoom, ñoom dañuy wax ne suñ mënoon a dellu, suñ mënoon a dellu si, danañu dëñ ci sëriñ ci comme ñi sëriñ ci dëñee ci ñoom. Ah, foofay ngoyukaay ba de, man daal fi ma ngoy mooy ngoyukaay ba, dem leen ngeen ngoy daal buum ga la ñu ngoyloo, dem leen ngoyi ca buum ga. Ñun ñëpp ñu bokk ca yem. Loolu moo ñu def ay mbokk, ndax ñoo bokk fa ñu jàpp. Te diine Yàlla bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkaafirina laa mawla lahum. Yàlla moom mooy kilifaay ñi gëm, Ñi weddi nag amuñu kilifa, parce que ku ngeen mën a jàppee kilifa matu ko. Ñi ngeen di jàppee ay kilifa diine, ay nangam nangam tappale yu ñu nekk, amul ku ngeen di jàppee kilifa mu mat ma du kilifa. Ñi gëm benn kilifa lañ am. Yow ñoo xam ne ñoom ñoo yow koo xam ne yow dundam sax lay xew ca këram sax lépp maîtriser wu ko. Muy yow ngay nekk ca fukk naan ay diw laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Diw daa xam dara ca boppam, diw moomu daa mën dara ca boppam. Mooy leen ci Yàlla, dem mooy foofu la, foofu la. Wa annal kaafirina laa mawlaa lahum, amuñu kilifa. Moo tax Yàlla wax leen wa'tasimu billahi huwa mawlaakum. Gis ngeen ni mu leere, mooy leen ci Yàlla, moom mooy seen kilifa. Surat 22 verset 78 ca fin ba, wa'tasimu billahi huwa mawlaakum. Fa amma alladina amanu billahi, non non, lu wax de am na nu mu ko waxee sax. Fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Am na feneen fu Yàlla wax ne wa man yaxtasim billahi, macha Allah, wa man yaxtasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqimin. Ku ngoy ci Yàlla ku ne xamal ne gindeef na la jëmale ci yoon wu jub bi. Ku bëgg a gindeeku ngoyal ci Yàlla ba mu dëgër, nga def nii. Man de nii laay def, jël tànk ba lëma sax ci suuf. Gaa yi soxor yi may bëgg a xëcc seen bopp la ñuy sonal, ñëw ma maa bañ. Soo may jéem a xëcc dama lay weq. Samay tànk gudd na, loolu c'est pas un problème, jarul sa ngeen koy loolu jarul sa ngeen koy jéem. Koto mu naa jeex na, su doon feebar la doppooral, su fekkoon ak ndof la doppooral naa, su fekkoon feebar la chronique naa, noppalu leen. Jarul ngeen di sonn. Yàlla point, Muslim point, téereb Yàlla point. Buxaari fu mu xam na jëm ca mbalit ma, maa ko wax. Yàlla gëmloowu ma ko, gëw ma ko, ca mbalit ma la jëm. Beneen téere bu mu mën a doon ci diine, bu nit ñi di askane la diine, bu dul téere bi Yàlla, ca mbalit ma la jëm. Loolu jaru sax wax. Waaw, loolu jaru sax ngeen di sonn, loolu noppalu leen. Waaw, loolu jaru sax ngeen di sonn. Yooyu yi nekk nii di wax ay nii nangam nangam, yooyu tal ma ko sax ay man maam fi mu toll nii gars yi wax ñu ci bari nii ay nit ñu topp la, maa ay nit ñu leen topp lañ bëgg de. Ñii wax nii ñu bari ay nit ñu leen topp la ñuy wër, wala ñenn ñi am ñu leen topp ñu bañ leen a ñàkk. Ñenn ñi dañoo bëgg ku leen topp, ñenn ñi dañoo am ñu leen topp ñu bañ leen a ñàkk. Man damaa nekk xale bu ndaw, 22 ans, Yàlla boole maak ay taalibe, ma ànd ak ñoom plus de 10 ans, dem ba Yàlla yee ma ci diineem, ma woo leen wax ak ñoom ne leen kat Yàlla wax, xamal leen ne la ñu àndoon dañ ko jàppee woon diine te du diine. Yàlla dafa tere lépp luy xaaj ci diine. May leen man nag bis ndiki tey ci diine Yàlla laa jëm. Kon ñoom lay seen motivation du sama motivation de. Ñii dañoo bëgg mbooloo wala ñu bëgg soppe, ñii am mbooloo bañ koo ñàkk. Yàlla dogal loolu, ma nekk xale bu ndaw, Yàlla jox ma ko, ma dem ba xam njàngaleem Yàlla dëgg-dëgg, tàqalikook loola. Te li may wax nii nag maa ngi ci réew mi de, ba ma ko dalee wax yàgg na. Jour bi ñuy feete anniversaire Nihma TV, gis ngeen ay nit ñi fi yéeg te ca lañ bokk. Man li may wax day ami preuve, man waxuma ay wax di sànni. Li tax li may wax kenn du ko ma li may wax kenn du ko weddi de, jamais kenn du ko weddi. Fii laa juddoo ci dëkk bi Dakar gii, màggee fi, yaroo fi. Jarul ngeen di sonn de, loolu c'est très clair. Léegi on continue. Yéen a ngi dégg bu baax. Léegi mbir maa ngi noonu, mbir maa ngi noonu. Suñ demee ba bis penc, doxalin woowu la ñuy doxee. Yàlla wax A, ñoom ñu ne double V. Yàlla ne un, ñu ne 59. Fii la yem nag. Su ngeen teewalee ca kanamu safara, ngeen rappi rappi di wax ak ñi nga xam ne ñoom ngeen gëm, wala ñi nga xam ne ñoom ngeen daan déglu, wala ñi nga xam ne ñoom ngeen daan woo te duñ Yàlla. Ñooñu naan leen suñu Yàlla gindi woon ñu gindi leen. Kum ci mën a doon ci ñoom ñëpp ci bokk yem. Waaye nag ña nga xam ne maanaam ñoom li leen Yàlla digal dañ caa nekkoon, dañoo yemoon fi la Yàlla, fi leen Yàlla yemloo. Lu mu wax? Summa nunajji alladina taxaw, summa nunajji alladina taxaw. Ñi nga xam ne dañ daan bàyyi xel Yàlla fii ci kaw suuf, daan dund ci loola, ñoom dañ leen di génnee ca loola.
Ñoom dañ leen, ñoom foofu ñu nekkoon noonu, ñoom dañ leen fee génn. Xam nga looloo grave. Xam nga par exemple, imaginer maanaam ñu ñëw ngeen indi leen, ngeen jàkkaarloog safara nii. Léegi bi ngeen jàkkaarloog jahannama noonu, ñii ñoom ñu ngi rappi rappi di tiit. Ñu gis leen yéen ñi nga xam ne da ngeen daan bàyyi xel Yàlla, toppoon gindik Yàlla, yéen ngeen ànd ak, yéen ngeen zen, macha Allah, ànd ak dalu xol, maa ànd ak dal quoi, nga xam ne du ngeen yëngu, du ngeen def dara, du ngeen tiit, ah, macha Allah. Xam nga yenn gars yi sax mën nañ xool naan waaw, waaye sa waay yow ñii ñoom lu leen tee tiit, ah, ñun ñu ngi rappi rappi safara si, ñoom ñu mën a ànd ak dal ni, parce que ñoom fii lañ nekkoon de, la leen Yàlla santoon dañ caane, yéen newu leen ca woon de. Su ngeen di tiit ñoom duñ tiit de. Ba pare système bi quoi, léegi dañuy ñëw, ah waaw, kookan la, waaw, diw Pape Malle, waaw kaay, Pape Malle jóg dem fee, waaw kookan la, waaw xorom, ah kii ñëw, waaw kii ñu tudd waaye ñu tudd saa xewar wala Adja Zeyna, kaay ñëw leen, dem leen na le si nañu dégg, yéen dem leen na le si nañu dégg bu baax. Léegi gars yi naan ah mais gars yi fu ñu leen jëmee nii, ah ñooy toog nii ñun ñëpp toog jàkkaarloog safara si, ñoom ñu leen fi yëkkati di leen yóbbu, fu ñu jëm gars yi, fu ñu jëm, ah wa yow kii lii nu mën a nekkee, ah ñu woo gars yi nekkoon fii yem fi leen Yàlla yemloo, gëm Yàlla, doyloo ko. Non man kay xam nga ne jegewu maa ragal safara. Soo gisee ni may waxee sax, man wax naa ko maintes fois, nee naa leen àjjana ak safara sama yoon new ci, lijjantiwu ma. Xam nga man li ma ñor sax ci li ma sama borom digal, point. Lii dama ko misaal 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 misaal, maanaam damaa wax ne dafa mel ni xale bu war a def examen, ñu ne ko soo defee examen, soo réussir di nga am cadeau, soo réussir dinañ la punir. Ma nekk fii di lijjanti loolu, du ma ko lijjanti. Xam nga la laay lijjanti? Jëmmi examen bi. Te xanaa xamoo ne xoolal rek maam nekk, xoolal maam nit ki yem fi ko Yàlla yemloo. Ñun ñëpp jamono bu ne dañ koy waxtaanee fii ci live vendredi, kenn ku ci ne da koy mën a xool. Maanaam xool leen rek, xool leen maanaam soo demee ba bàyyi xel li Yàlla di jàngale, nga yem ci loolu, tënku ci ni sa xol di dalee. Maam yow, maanaam su ñuy wax ci Yàlla da ngay bég, da ngay kontaan. Su ñuy wax ay nit ma waaw ñoom ñi dañoo dof, waxu caaxaan yi mooy lan. Yow da ngay dem ba Yàlla maanaam moom mooy doon sa mbégte. Li wax na fa man kaana, wax na man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Soo nekkee ci loolu, est-ce que da ngay tiit? Yow da ngaa yaakaar a dajeeg Yàlla, moo tax ngay jëf lu baax te doo bokkaale Yàlla ak kenn. Ku yaakaar dajeeg Yàlla, li ñu war a ne dëgg-dëgg da ngaa yaakaar dajeeg Yàlla mooy jëf lu baax te doo ko bokk, mooy jëf lu baax te doo bokkaale Yàlla ak kenn. Ndax bokkaale moom élimination d'office la, d'office. Ah Yàlla nee na, nga ne ah sëñ diw de nee na, yow éliminé nañ d'office, jàllal ne ajourné. Yàlla nee na, nga ne ah imaam diw de waxoon na nangam fële, d'office, dugal fi, yow bul sax yaakaar, jàllal ne. Ah Yàlla da nee na, nga naan waay yéen da ngeen a dof, yéen nii yéen da ngeen a gën a xam suñu maam yi, da ngeen a gën a ah suñu maam yi ñoo moomoon diine ji, wala suñu maam yi ñoo ñu bind ñu. Ah kon baax na. Ah yéen seen maam yi leen bind. Su ngeen demee bis penc li ngeen wax, wa xaalu rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila rabbana aatihim di'fayni min al azabi wal anhum laanan kathira. Su ngeen demee ba bis penc ay suñu sang, ay di wax na ay sang diw, ay ñëw di kii di def nii, ay sang diw, ay mag diw, yooyu ngeen di wax noonu. Su ngeen demee bis penc, xam nga lu ngeen di wax ci kanamu Yàlla? Da ngeen naan ñun suñu sang yi ak suñu mag yi ñoom la ñu toppoon, ñu réeral ñu ci yoon bi. Kon nag Yàlla, sigam ñoom ñoo ñu réeral, aatihim di'fayni, kon mbugal mi nga xam ne moom nga ñu war a mbugal ñoom, maanaam dubleel leen mbugal, ba pare nga rëbb leen rëbb yu bari nag. Yéen ñi wax ne mag ñooñu ngeen di topp, su ëllëgee yeneen nekk maam yeneen ñëw di témoigner contre ñoom. Rabbana aatihim di'fayni min al azabi wala anhum la'nan kathira. Yii yëpp Alxuraan da koo jàngale. Même suñu waxee ne wax ne wa ida xiila lahum ittabihu ma anzala Allah, ñu ne xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana, mu ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Ah maanaam non, man dem Alxuraan laay wax, exemple lay joxe, non exemple lay joxe, Alxuraan laay wax. Su ñu waxee ne leen waaw yéen tey ngeen topp lu Yàlla ji wàccee, Comme par exemple Yàlla nee na nañu woor, ma nañu mottali koor gi ba guddi, ñu ne suñ mag ñi dañ leen a fekkoon ñoom ñuy ndogu timis. Yàlla ne waaw, léegi suñ leen waxee ne leen waaw yéen te ngeen a topp lu Yàlla ji wàcce, ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne maanaam moom lañ fekk suñuy baay. Mu ne waa donte seen bàyyee sax, lu wax foofu waxu seen baay, awalaw kaana shaytaanu, mooy bi nekk surat 31 verset 21. Mu ne waa donte sax, non non, Sénégal kay doog jotagul. Mu ne ma léegi, mu ne maa donte seytaane da leen di woo di leen jëmale safara comme sa'ir, awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sa'ir. Si dañuy gis bu baax, bàyyi leen xel li Yàlla di jàngale. Yii ñu nekk nii di leen wax nii, ay gars yi di expliquer fii di wax yenn ay nax la. Timis jot na léegi, xam naa ne incha Allah ñu def noonu ba ëllëg. Temps yi waxtaan day neex, day gàtt, xam naa ci man la nag. Peut-être dinaa xool nu may def bay ñëw 17 heures wala 17 heures et demi maximum. Dinaa xool nu may koy jéem a organiser, mais incha Allah heure timis moo jot. C'est maintenant, c'est à partir de 20, ah ba 20 ba ñu xam ne timis entre 20 ba guddi gi di tàbbi la. Léegi nag après incha Allah mooy heure ndogu quoi. Mais xam leen lii mooy li Yàlla jàngale. Maanaam nit ki soo gëmee Yàlla, su Yàlla waxee la Yàlla wax ngay jël teg ko ca kaw lépp. Ségam amul kenn ku féete Yàlla kaw, amul benn wax bu mën a féete Yàlla, bu mën a féete kaw waxu Yàlla. Te yooyu sax ay caaxaan la. Yeneen wax yépp dagg leen sànni, Yàlla toppaloowu leen ko. Yeneen wax yépp dagg leen sànni, Yàlla toppaloowu leen ko. Yàlla lu mu leen toppaloo mooy ay waxam. Waaw, yeneen wax yépp dagg leen sànni. Incha Allah dinaa xool, mais après quoi, après ci guddi gi dinaa ko xool su ma dalee quoi. Mais affaire bi nu foofu la nekk. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp aax te di leen baalaax, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Kon ñu def noonu ba suba incha Allah, comme julli jot na. Kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf. Xam naa dinaa fexe incha Allah di góorgóorlu, di góorgóorlu di teel a ñëw quoi. Macha Allah, jërëjëf kan Aliou, macha Allah. Kon ñu def noonu. Aïda ci Jenkis Kaan, yéen ñëpp, ah Adja Zeynab, yéen ñëpp, yaayu baayam, yéen ñi nekk fii tamit. Non, muuru koor loolu du njàngaleem Yàlla. Kilo Sierra, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa gars yi aussi. Muuru koor du njàngaleem Yàlla, loolu saxul. Maanaam ku ko génnewul dañuy aj sa koor. Xam fu ñu koy aj sax. Ku yow lu Yàlla diglewul, nu mu mën a ajee lu la Yàlla digal? Sidi Mohamed Sidi Kunta, maa ngi lay nuyu. Maa ngi gis démb sa message, mais gars yi wax nañ dëgg, parce que su fekkee ne yaa ngi leen di jottali njàngaleem Yàlla rek, c'est normal ñu naan maanaam Cheikh Mbacke Sakho, beneen Cheikh Mbacke Sakho lañ gisaat. Yee YN mënuma ñëwaat tey, damaa sonn, man damaa sonn, man mii sama bopp rek. Nañ bàyyi ba suba moo gën incha Allah. Sant Yàlla, yitte yi dafa bari quoi. Waaw, macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf. Basiru, maa ngi lay nuyu lu bare bari, macha Allah. Jërëjëf Lady,